Nañ wax ak jigéen ñi. Gis ngeen la xew Dubaay, yàgg naa xew. Man ñaataat maa ngi leen koy wax, ñaataat maa ngi leen di wax lii. Yéen semaine yi ngeen ko doog a dégg, man mot na 10 ans ci ginnaaw maa ngi leen di artuloo ci li xew, parce que man lu bari dama koy xam, dégg nga. Moo tax nag kon bu yeboo ngeen góorgóorlu. Bés bu nekk maa ngi leen di wax waxu góor jigéen, bés bu nekk maa ngi leen di wax waxu giwin. Dégguma ko ci télé yi de, ñooy ñëw ci man góor jigéen ci boppam. Yéen gis ngeen ko, xaw ma am na ñenn ñu ko fi wax, parce que ñooñu waroo leen feeñal. Ñaata góor jigéen laa fi jox tarbiya, laa fi jox kurus, ñi ko xam rek a ko xam ci xadara bi. Waaw, kon man li may wax liiruma ko télé, damay dund ak ñoom direct, ñu wax ma li leen dal. Dañ cee bëgg a jóg, ñi ma ñaanal leen Yàlla ñu jóg si. Am na ci koo xamee Baaba Lamin ci boppam moo ñëw ne ma carrément, ne ma man góor jigéen laa, dama fekk sa waxtaan géejawaay, man ma yëg sama xol ne yow mii mun nga maa génn ci li ma nekk. Mu topp ma ba ñëw ba xam kër gi ñibbiwaat. Si dimanche si ngoon la fi ñëw, ñu ne ko sëriñ bi day nelaw, mu toog xaar ma ba ma génn. Ndeysaan mu ngi xaw a kii nii. Bi ma génnee toog ak moom, mu ne ma ah Cheikh Aziz, man de dama laa soxla woon. Ma ne ko aksil. Ñu dugg toog maak moom, mu wax ma li muy def yëpp, wax ma ni ko dal yëpp. Mu ne waaye sama xol moo yëg ne mën nga ma cee génne. Ma jaaxle, ma affaire bi diis si man, waa kii du ma ko ciy génne, nan laa ko ciy génne? Xam naa Yàlla jim yaakaar rek, dégg nga. Ma ne ko waa léegi da ngay bàyyi ba suba, dinaa am lu ma la bindal. Dafa jóg rek ñibbi, ma dem ci Baaba Lamin. Man du ma nëbbu nit ñi. Ma dem ci Baaba Lamin nuyu ko, ñu toog waxtaan tuuti, ma ko rek sëriñ bi ne déglu ba caa, mu ne ma loolooy sa liggéey di, da ngaa ñemee daw kenn. Loolu la ma wax. Mu ne ma ñëpp ngeen di uuf. Baay Ñas musul dàq dara. Ne ma fàttali ko Medina Baye, biñ demee ba gis ne dëmm yi commencé nañoo dugg ci biir dëkk bi, tukulóor yi, dégg nga, fees dell ci biir dëkk bi. Soo leen amee jotaay rek ngeen fayu. Fi mu toll nii jekku naa leen, meer a ngi nii, dégg nga. Soo leen amee jotaay rek fayu leen, dégg nga. Dégg nga, tukulóor yi commencé bëri biir Medina Baye. Nit ñi ñëw ci sëriñ bi ne ah sëriñ bi suñu dëkk bi rax na de. Bi ñu waxee loolu, dégg nga, sëriñ bi ne ah man du ma dàq kenn. Mu ne Baye Niass ne du dàq kenn, kenn ku nekk lu mu am na ko takkoo rek, ku ne lu am na nga ko sangoo, man du ma dàq kenn. Mooy mbooloom kër sëriñ, mbooloom diine du dàq kenn. Sëriñ bu fi toog ne ñu jub laay àndal, matoo li nga doon. Sëriñ bu fi toog ne kii du ma fréquenté, kii du ma fréquenté, matoo li nga doon. Bu fekkee ne jub rek ngay àndal, looy kaala woo toog, looy kaala woo toog. Moo tax bi mu amee ma dem ci sëriñ bi waxtaan ak moom. Sëriñ bi ne ma ah ñeme woo daw de, ñu ëpp ñi sax dinañ ñëw, waaye ku ñëw uufal, dégg nga. Te ku nekk nag na nga ko téyel lim séq ak yow. Loolu la ma sëriñ bi wax. Ba ci yàgg mu ne ma bindal nangam ak nangam ak nangam, nga dem jox ko yaayam mu def ko nangam ak nangam, da ci koy bax. Ma ñëw def loolu, waaja alhamdulillah. Yaayam ñëw ba ci kër gi jooy. Am na ci keneen koo xamante ne xale yi ñoo ma ko fi indil, Idi ci la bokk. Ñu fekk ko géej muy def la muy def ak mag. Paaba daw jël otoom rëcc. Ñu jàpp ko indil ma ko fii. Bi mu ko indee fii ma waxtaan ak moom, mu ne ma man góor jigéen laa. Ma ne ko lu la ci dugal? Mu expliqué ma. Ma ne xale yi nañ wàcc, maa ko fi téye reer, téye naa ko fi mu fanaan, nekk na fi 2 jours ci kër yi. Bu may añ ne ko kaay kaa ñu añ, ñu waxtaan, mu expliqué ma. Mu ne ma ñii ki ma nekkaloon nii daf maa dig pour yóbbu ma Europe ma jàngi. Man ren mooy sama kii pour ma am bac. Sama yaay dafa néew doole, sama papa gaañu na. Billaahi li ma leen di wax nii si cas yu bëri la yoo xamante ne mën naa leen ko limal, bugguma tudd ay tur nag. Ma nekk seeg moom, nekk seeg moom, téye ko ci kër gi presque weer. Mu ngi lekk ak xale yi, mu ngi naan, mu ngi dem di ñëw. Ma yëkkati sama benn yére may ko ko, dégg nga, ne ko bul soloti lii, bul soloti lii, nangam nangam, dégg nga. Ma dem bés di ko nax, di ko nax, yónni ay nit ñu koy nax. Tey mu ne Caaroy la rek, suba mu ne Patte d'Oie, di wërloo gaa yi. Ma ne ko bu leen xaddi. Ba mu xëy yóbbu leen seen kër, ñu xam seen kër. Ma fexe ba xam yaayam ak magam bu jigéen ñu ñëw fi. Yéen ñëpp ngeen dem xadara, ma toog fa waxtaan ak yaayam. Bi ma ko tuddee yaayam dafa xam ci saal bi. Wallahi magam bu jigéen di xalangu foofu di jooy saa, ma jóg delloo bunt bi. Kooku tamit alhamdulillah, alhamdulillah léegi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon bu leen yaakaar ne ñun dañ fi nekk rek di fotosu. Gis nga kaa yu mel noonu tax na maa ragal a tukki man. Waaw, tax na maa ragal a tukki. Moo tax ku yaakaar ne ñun defuñ dara, Dëgg-dëgg état bi war naa xam ne, dégg nga, ay régulateur société lañ. Ñu ngi créer stabilité yu bëri ci ndaw ñi, ñu ngi maasale lu bëri, ñu ngi suul kamb yu bëri, dégg nga, ñu ngi redressé lu bëri. Te demuñ fenn nag, ñu ngi toog rek, demuñ fenn, waaye li ñuy def ñun xam nañ ko te Yàlla lañ koy defal. Moo tax kon bu leen liggéey boobu mag yéen a ko bokk, bu leen seexlu kenn, bu leen xeeb kenn, bu leen tiital kenn, bu leen tuutil kenn. Ku ne rek fexe leen a xam li ne ci moom, ngeen jéem li ngeen mën ci moom. Yàlla mën na barkeel li nga def ci moom, bu dee alal la, bu dee xam-xam, bu dee nangam. Keneen ki ci boppam giwin la, sëriñ bi dina introduire. Mu ñëw fi mu ne ma, fi ma mujjee ak moom sax daf ne ma soo ma bëggee takk, soo ma mënee takk ma bàyyi li may def. Ma ne ko ah, ma ne ko xam naa, ma ne ko xam naa moom loolu moom dana kii. Ma ne ko xam naa liste bi, ma ne ko xam naa liste bi gudd na de. Dégg nga, ñu waxtaan ndeysaan, waxtaan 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 ba bés man maa yëkkati 150 000 jox ko mu tàmbali commerce. Mu ngi fii ñëw, ñu bëri xamuñ ne diw la, dégg nga, ba tey léegi mën naa ne sax mu ngi sëy. Te ba mu fii ñëw la ñëpp di bañ ci la nekkoon. Te nee na ma ki ko ko def diw la, won na ma ko ci télé. Mu ne ma de la fosse laa doon jàngee, may ñibbi ci géejawaay mu métti. Yenn saay bu ma wàccee du ma am lu ma yóbbu. Yenn saay mu génn, bugguma tudd sax barab yi muy jógee, këf ma ci otoom yóbbaale ma, may ma 50 000. Mujj gi mu may jëndal, mujj gi mu may defal, ba ci yàgg mu dig ma bourse, yóbbu ma këram Almadi, présenté ma ay doomam ne kii seen sœur la. Dégg nga, ba xëy benn jour di ma cokkaas si yooyu ba dugal ma ci loolu, bugguñu ko tudd. Mu ne loolu tey nekk naa ci lu ëpp 5 at. Dégg nga, tey sama jàng yàqu na parce que fréquenté naa milieu yi ba maa ngi am xaalis. Mu ne oto bi ma jënd moo ma ko jëndal. Sama yaay bu ma waxee ma ne ko sama mère la, mu ne mère, ah kii de meeram bu baax la am, xamuñ mère boobu lan la. Te mu ngi ma koy woon, gis naa ko, maa ngi koy gis fii ci dëkk bi. Kon ngeen gis ne yooyu bu amee suñ ko waxtaaneewul nan mais fa nan lañ koy moytoo? Sunu bu leen yaakaar ne li ngeen rëcc xale yi rëcc nañ ko, li ngeen rëcc xale yi rëccuñ ko. Te yu mel nii mën naa ko lim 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 lu dul jeex. Te yooyu ñu ngi xuus ak ñoom subaak ngoon. Man maa ko jox lu muy liggéey ba mujj gi tey alhamdulillah. Am na ci keneen koo xamante ne Europe la nekk, ñëw na fii ba alhamdulillah tey. Mu ne ma bu ma waxtaanoon ak yow ni kon nangam nangam. Moo tax dee leen waxtaan. Gis nga waxtaan garab moo gën a garaaw saafara, moo gën a garaaw comprimé. Dee leen waxtaan ak ñi ngeen dëkkal, dee leen waxtaan ak seen xarit yi. Moo tax képp koo xamante ne du communiquer ak nit ñi, yaa ngi def gaaf bu rëy. Yii nag dama ko doon wax rek pour ngeen bàyyi ci xel. Maire tamit xam, maire sax moo la gën a xam ci liñ nekk, waaye pour ngeen xam ne dëgg-dëgg li ñu nekkee nekke wuñ dara lu dul fexe ba nit ki dellu ci sées ba ko Yàlla taajoon ne ko yaa ma gënal. Ñu ngi koy jëm ci góor ñi, ñu ngi koy jëm ci jigéen ñi. Kon Passam Wade, loolu mooy kàddu gi, te ngeen ñaanal ñu li ñuy def ah ci biti ak ci fii mu gën a yaatu, ndax boo xoolee.